Yaa ko moom, xam nga ni yaa ko moom.
Waral sa woor.
Région de Diourbel, département de Mbacké, commune de Touba, jaaxle jeex na ak Touba Belel Quincaillerie. Lépp lu ngeen soxla woon mu jëm ci wàllum matériel construction bâtiment, lépp am na fa. Ci wàllum ciment, fer ci ay qualité yu baax lool. Waaye lu jëm ci wàllum plombier sanitaire, ñoo ma ci doy. Tuyau ak lu jëm ci installation salle de bain, dañuy jaayit matériel électricité. Yow mi sa courant daan cher, daw sil gaaw ñu jaay la ay matériel yu baax lool te yaxanal sa poos. Lu jëm ci wàllum matériel pièces détachées, lépp am na fa. Oto, moto ba ci welo. Yow mi bëgg a vider sa oto wala sa moto ak sel boo bëgg, am na fa. Mën a yaxanal lool sa moteur te du am benn jafe-jafe. Matériel sono high-tech yu mucc ayib, rajo jàkka, rajo daayra, ampli, lépp am na fa. Jëm ci wàllum électronique nag moom ñoo ma co day: micro professionnel, sum son, protège vent, réflecteur, perce micro yu gudd lool te yomb lool, dictaphone. Yemuñu ci loolu, dañuy louer ay chaise basse ba ci matelas, waaye it ay chaise VIP yu mucc ayib. Kon nag jaaxle jeex na. Yow mi daan dem fu ne di ko wër, kaay fii la ci Touba Belel Quincaillerie. Gérant ba di Abdoulahad Gaye, ànd caak ay doomam yu sawar lool tamada masla. Ñoo ngi nekkee ci garage su Madiana. Boo jógee corniche su Serigne Cheikh, ñoo ngi lay fare ci sa côté càmmoñ. Nga jógee garage su Daaru, ñoo ngi lay fare ci sa côté ndeyjoor. Kon jëlal suñu numéro, foo mën di nekk nga déggante ci ak ñun: 77 154 18 71, 76 280 59 23, 76 375 27 77. Kon daw si leen gaaw, fii rek la ci Touba Belel Quincaillerie. Fii ngeen ko jàpp, foofu la. Lu baax soofu leen te ku liggéeyul ñu jëppi la.
Yes, liggéeykat kañu àndandoo.
Mbokk mi, ndax dangaa yor yóbbante bu jëm mbaa bu jóge bitim réew te nga bëgg koo jaarale ci sécurité, rapidité, efficacité, dawal léegi seeti Seen Cargo. Seen Cargo dafa ñëw rek jeexal njàmbatu muudu muudu yeeg faatu faatu yi, ndax coono bi ñu daan daj ci seen i yóbbante, loolu yi dañ na tey. Kon na kenn ku nekk jël yóbbanteem jox ko Seen Cargo, moo xam fu mu mën di jóge baa fu mu mën di jëm ca bitim réew. Gaawaay gi, kaaraange gi, foo ko takk rek weesu na. Ba tey mbokk yi, Seen Cargo yëmul foofu, déedéet. Ngir gën a noppali clientam, ci noonu lay indilee service de transfert d'argent bu ànd ak sécurité, rapidité, ba tey naka noonu vente de billets d'avion. Kon mbokk yi, toogaa jeex na, daw leen léegi seeti Seen Cargo. Ñoo ngi fii ci Ouest Foire, cité Mame Rawane. Su ngeen dikkee di ngeen fekk Jibril Bousso. Téléphone 77 908 86 15. Ba tey mbokk yi, mën ngeen a jokkoo ak Mame Thierno Seen Cargo depuis Turquie, Istanbul, sur WhatsApp et autres. Téléphone +90 541 951 95 42. Seen Cargo, votre bonheur fait notre fierté. Baye Thierno Seen Cargo, Abdou Lahad Gaye, Touba Belel Quincaillerie ñoo leen di may kooru Cheikh Abdou Nugum Nugum ak Mbay Sapar Sapar.
Yaa ko moom, xam nga ni yaa ko moom.
Waral sa woor.
Ramadan. Sahru Ramadan ak nugum nugum yi. Sahru Ramadan ak sapar sapar. Ramadan, Ramadan.
Kooku sëñ Mbaye Wane.
Xaadim, noonu la siyaar.
Noo nga def?
Baa ngi jàmm.
Baa yaa ngi ci jàmm.
Gëj naa laa gis.
Maa ngi dégg naa soxna si.
Naka yëngu yi?
Na nga def?
Bàyyi xel.
Alhamdulilah.
Xaar tuub na ko
Yaa ngi ci jàmm. Waaw, yaa ngi ci jàmm. Kii mooy soxna si Ndogoon.
Waaw, mooy soxna.
Waaw, dama koy dégg rek. Sant Yàlla bu baax a baax. Alhamdulilah. Ah Mbaye.
Waaw.
Daa mel ne waxtu wi jot na de.
Déet, dog moom jotul dog.
Wallaay du dog. Sama 75 000 da nga joxoon mu laa jël si Mbaye. Naan ma ay dog, waxu mooy dog.
60 la.
Mbaye.
Luy 75 lu wax ma ko ci wala.
75 000 yi ma la joxoon bi sa jabar ji di am doom.
Jabar?
Waaw.
Jabar yi rab la ko jabar.
Ku nekk am nga.
Waaw. Ma ñëw kaay. Kii moo ma fekk ca bitig ba.
Waaw.
Ne ma Mbay nee na.
Waaw.
Lebal ko xaalis ndax jabar day am gone.
Kon da jabari rab la, man de yoruma jabar.
Mbay amoo jabar?
Awuma jabar.
Cheikh Abdou kaay.
Jabar.
Cheikh Abdou kaay bala maa ñëw.
Moom na mi Waa nana mi
Waa nijaay, ñëwal, ñëwal kay, ñëwal déglu ko. Ñëwal déglu ko rek.
Eh.
Déet.
Ah yow, kilifa kenn du ko def nii, borom kër la.
Kilifa na def lu defu.
Borom kër kenn du ko def nii yow rek kanam njabootam.
Ni def ko Cheikh Abdou Waxal kii ana 75 000 yi.
Kilifa day def lu defu.
Mbay waxal.
Bàyyi ko, borom kër kenn du ko.
Soxna si, demal nga toog, kii mënoo wax ak moom ba ko.
Mënumaa toog.
Waxuma loolu, waxuma loolu.
Borom kër kenn du ko def nii yow Ndànk rek.
Xaadim, du nii yow tam.
Nan la?
Yow ki ñu la tuddee danaan jéggale yow tam.
Man jéggalewu ma.
Waaw, loolu day moom.
Waaw, oco taxawal ma wax ak man.
Nijaay kaay.
Waaw, déet, waxuma loolu. Da ngay taxaw rek tabasa rap rap
Sëñ bi bàyyi ko, bu ko jàpp.
Da ngaa bëgg mu gaañu.
Déedéet, du gaañu waaye.
Da ngaa bëgg mu gaañu.
Rus ma ci rek.
Kon bàyyil, boo bëggul mu gaañu rek bàyyil.
Waaw, rus ma ci.
Waxal ak man, sama 75 000 anam.
Dafa réer.
Fan la réer?
Nijaay. Nijaay ma.
Waxal ak man eh. Sama 75 000 Waxal ak man.
Xaadim. Xaadim. Sëñ Xaadim, bul poñe.
Ah, sëñ bi.
Sarax ma rek.
Kawe na de.
Bala maa sarax rek.
Pañe bi kawe na de, pañe bi kawe na de, Xaadim.
Ruus ma.
Pañe bi kawe na te damaa ne ci Ramadan.
Waaw.
Ruus ma, ruus ma. Dafa ruus ma, ruus ma.
Xam nga rus ci lan laa lay rus? Sama xaalis laa bu mun a
Waaw, wuy ma, ruus ma ñu waxtaan. Bàyyi ko ñu waxtaan.
Waaw.
Bàyyi ko.
Waaw, déglu sëñ Mbay.
Bàyyi ko nag nu waxtaan.
Loxo benn loxo bi kay mën naa ko bàyyi, benn bi du baax.
Waaw, li mu la bàyyi yëpp nu waxtaan.
Déedéet, mun maa bàyyi.
Maa la ko ñaan ngir Yàlla ak yonent.
Mbay, amul lu may bàyyi sama xaalis gën.
Xaadim, bul calculer sa bopp te bul calculer sa
ak sëru Ramadan wi rek, sarax nu rek, bàyyi ko, bàyyil yow, bàyyil.
Ay, dina ko rey di yow mii.
Ñàkk jom la rek.
Muy yéen. Waaye yow kii moom, yow sëñ bi, yow moom li.
Sama xaalis dana génn wala dinaa la rey.
Ay, may leen ma ndox ma naan.
Jógal, jógal, jógal.
Ay waay, rey na sama nijaay.
Jógal.
Nijaay, dugal.
Naan comme ba waxee rek mu ne naan.
Ay waay, rey na sama nijaay.
Jógal.
Sëñ bi, lii kenn du ko def borom fekk ko ci kanam njabootam di ko toroxal.
Xaadim rek.
Sama sa bitig bi la ma fekk.
Xaadim, man naa ma frère.
Waa jaa ngi nii.
Ay sama waa ji.
Ma ngi lay ziare.
Naka yëngu yi?
Maa ngi nii rek.
Saa waa dama la gëj a gis.
Ah, gëj nañoo gis.
Woote Yàlla nag moo Déedéet, pourtant démb rek mbay ngi lay tudd ndax yitte ju mu am ci yow.
Da ngeen maa ba. Mbay mel ba jàmm la.
Mais nag sa numéro moo ko réeroon.
Dëgg la, dëgg la.
Xaadim.
Waaw.
Yow xam nga dañoo yàgg yàgg ñu defal teraanga.
Dëgg la, dëgg la.
Kenn wéranteetut ni nga mel ci réew mi. Sax mbaax kenn wérantewu ko.
Ndeysaan.
Bitig bi dama fi doon ñëw di fi jël ndax fan yi mbay.
Waaw.
Jabar ji dafa am ngant. Waaw, jabar ji moo tolloon diggante di jëli ay rendez-vous ak yooyu.
Wax nga dëgg.
Ñu bindal ko nag kii bu seer.
Ah.
Xaalis bu bari, mu ne moon nag xelam demul ci kudul yow.
Dëgg la.
Démb nag woona la ba son jot la.
Dëgg la.
Mu ne moon nag Xaadim moom demal ma fa. Ma ne woon su ma jógee fii naa fa jaar si rek ñëw nga defal ñu na nga daan def ndax yow moom teral ñu.
Dëgg la, dëgg la. Xam nga nag fii nga ma fekk nii moom.
Waaw.
Damaa fekk daanaka may wuj fii lu ma yóbbu kër.
Dëgg la.
Waaye xam nga nooy def.
Waaw.
Léegi léegi léegi.
Waaw.
Da ngay ñëw kër ga.
Waaw.
Ma jox la.
Waaw.
Nga dem.
Waaw.
Ndax loolu kat farata la.
Farata la soxna Wallaay.
Te yéen samay waay ngeen.
Kon dinaa ñëw kër gi léegi.
Incha Allah. Ñëw fa léegi rek, ma jox la Waaw.
Bu subaa suba. Boo ñëwee mbay yewi la ndax mbay moom. Nee na ma moom suba ak jàmm nattam bi dana ko teg.
Incha Incha Allah, incha
Bu ko defee ñu lijjanti ku dégg. Dama laa seen ngay dugg rek ma ne Xaadim ma nga ne.
Ndeysaan, Rafet na, rafet na.
moom te tas yaakaar. Dina ko laaj.
Yéen samay
ko laaj mu may la kenn du yow.
Waaye man dagam lépp na ko sama tur. Bu subaa ci heure bi ñeel ma jox la 10 000.
Suba ci heure bi nga wax.
Suba ci heure bi ñeel ma jox la 10 000.
Su ma ñëwee su sama xaalis génn.
Ma ne boo ñëwee ma jox la.
Man ak yow la kon.
Waa jeex na.
Baax.
Combat bi maa ak yow la.
Gàcce dina ma rey de. Ay man gàcce dina ma rey, man daal chaque jour ci gàcce rek laay dugg. Nijaay Mbay, nii la nii daal laay dëkkee rek ak gàcce.
Kii daal dëkk ak moom jar na wut sàcc sa dëkk ak moom.
Ah, man de jommeeti naa. Wóor ba heure bi ñu lay bu ma nii di ma detteel nii.
Dawal nii. Waaw, moom bu jëlee na ni ba.
Nijaay.
Waaw, lu ma ne ni fi ci fu mu jóge.
Ne lan la?
Ah, ab sarax la bu ñu ma jox fee.
Da doon omelette tati. Da doon omelette tati. Yow lii ba man nag ñaari kaay yi mënu ma ko boole. Kaay yi nen ak kaay yi 15 000.
Man de damaa war a yuux rek, waa koñ bi ñëw rek.
Wax dëgg.
Yuux rek laa war a def.
Jërul nga dem ci Samba Ndour mu xool la ba xam yoroy rab wala déet.
May ma loxo man ma jóg.
Non, kii du nit.
Kii gàcce du ko rey.
Cim.
Xool ko rek.
May ma, man damay dallu si.
Shahru Ramadan ak nugum nugumi, Shahru Ramadan ak safar safar.